Nag ci sa yow kese rek, sa jëkkër takk la, yéen ñaar cundum. Keneen ne ca biir famille ba ni lu tax muy tekki wala nangam ak nangam.
Voilà, loolu moo ci gën a bari. Jekke ko ci tey sax, soxna si, ma wax la benn affaire. Am na fi borom kër yoo xam ne dañu gaañu, waaye mënuñu sax miraas seen kër yi.
Ndax Sëriñ Tuba.
Kenn du wax, dégg nga. Peut-être que ka fa toog wala njaboot ja fa toog ñooy def lu ne di gas di suul ba kenn du ci mën a wax, képp ku ci am wala doo ko jot.
Sama kër papa de, sama kër a ko gën a neex.
Kon nag dafa mel ni li fi gën bari rek mooy dafa am saytaane yu jóg taxaw pour xale yi duñu tekki. Te pourtant xale yi Sénégal yi ak ñu nangoo ñëfe pour tekki. Waaye ñu ngi xeex ñiy sëy, ñu ngi xeex ñiy liggéey ci place yi, ñu ngi xeex ñiy jàng, dégg nga, ñu ngi xeex sax ñi nekk ci bureau yi, dégg nga, ñu ngi xeex sax ñi yore tey société yi, dégg nga, parce que pourquoi mu nekk fi directeur. Te loolu yëpp fi ñu ciy jëm rek mooy dem ci borom ñaankat yi, ñu ñaanal leen. Moo tax tey man ma ne bu ma doon wor saytaane, vraiment dina am ay ñaankat yoo xam ne Ñoom lay jëng indi.
ñoom ngay jéng indi.
Waaw.
Léegi nga ne danga ciy am ay cas comme ni ma la ko waxee woon, dangay am ay cas yu ñu lay indil, nga leen ciy faj. Kama bi ma la njëkk a laaj mooy ku jigéen ki nga xam ne ba muy dugg ci sëy ba, par exemple, exemple laa lay jox. Dara jot ko. Mu sëy ca weer, 2 weer, 3, bay bëgg jàpp at. Dof. Yor ñu ay rab. Kenn xameewu leen ndëpp. Mu yor ñu, maanaam musul seen famille, kenn musu ci am loolu. Léegi loolu buñ la ko gàddulee rek indi, dégg ni Déthié mi kat day faj loolu, ñu indil la ko. Nooy def, nooy jëflanteeg moom?
Waa, li ci gën a bari, man xam naa ne rek dañ ko liggéey.
Liggéey ngay njëkk a xalaat.
Parce que gis naa ñoo xam ne dañ leen liggéey ba ñu dof, yàqal leen sëy seen sëy.
Te duñu mës a wér, Déthié?
Ah kañ, bu fekkee ne Yàlla boole na la kii la war a faj, dina la faj ba nga wer.
Ku ñëw ci yow, boo ko mënul faj, nga tegtal ko fi muy dem.
Bu fekkee ne da nga ñëw ci man, bu ma ko mënul faj, ma tegtal la fa mu war a fajoo. Bu dee Yàlla moo won na ma ko, te lii may wax ni fekkoon ne dañu ubbi téléphone yi tey, sénégalais yu bari seede wax ji may wax ni, parce que am na sénégalais yu bari yu mën a joxe ay confirmation ci li may wax. Waaye gis naa ci rek ñoo xam ne bu ma leen mënee faj, dinaa leen faj. Waaye li may jëkk a xalaat ak fi may jëkk a jëm rek mooy dañ ko liggéey, ndax gis naa ñi ñu liggéey ba ñu dof ndax seen sëy. Gis naa ñi ñu liggéey pour du ñu am doom ci seen sëy. Gis naa ñi ñu liggéey ne seen njaboot du tekki dara ci kër gi. Loolu yëpp gis naa ko. Kon boog gis naa rek ne vraiment ñaankat yooyu nga xam ne dañuy lor nit ñi, dañu waroon génn seen loxo nag ci njaboot ji, te xam ne ñaan liñ ci jublu woon rek mooy lu sowe askan bi, wala lu jëme askan bi kanam, wala lu faj askan bi bu feebaree. Waaye nekkul nag ne nu lor askan bi di ko delloo ginnaaw.
Bu loolu weesoo, Déthié, xam nañ ne di nga jàppale ñi nga xam ne dañ leen a liggéey ba ñu dof, ki rab daaneel wala ki rawxaanam jubbawul ak moom, wala la rawxaanam bëgg du ko def ba tax mu am ay tolof tolof yu mu ko créel. Loolu leer na. Léegi jabet bi sonal nit ñi, am na loo ciy def?
Waaw, jabet bi am na lu ma ciy def, am na lu may def aussi sax ci cancer bi.
Cancer menn mi?
Waaw, am na lu may
jigéen bi am na bu sonal jigéen ñi, cancer de l'utérus wala cancer de sein.
Kooku sax la bugg a wax. Te itam dama ko fàtte. Mais sinon damay indi benn garab pour won leen ko, pour ku ci am ku ne nga dem wutali sa bopp garab boobu, parce que mu ngi sonal jigéen yi. Coono boo xam ne ñëpp a ci war a dugal seen loxo.
Ah Déthié, loolu nag na leer. Cancer bi nga ne ki ko am wala ki ko amagul nga bëgg mu wuti garab googu pour mu gën a leer.
Mu wuti garab bi, waaw.
Ki ko am.
Waaw, ki ko am ak ki ko amagul yépp sax. Ki ko amagul mën na ko Mën na ko xam, mais dama xamul tur bi ci olof.
mu dem wuti garab googu amul tur. Ci séeréer nga ko xam.
Waaw, ci séeréer laa ko xam.
Gis nga yéen séeréer, lii laay wax seen affaire.
Waaw.
Yow léegi garab gi, xam naa ne man may ñëw am problème. Soit dangay dellu si waat indi garab gi tegal ñu ko fii ci taabal ji. Bu ñu waree jàmm, nga indiwaat ko teg ko fii, ñépp gis ko.
Mën na nekk.
Ndax loolu sonal na jigéen ñi, sonal na doom aadama yi.
Mën na nekk, waaw.
Léeg-léeg sax jigéen ragal a dem defi bilan, surtout 40 ans yi jëm kaw.
Voilà.
Rien que ragal rek dem ñu ne ko gis nañu feebar sàngam ci sa yaram.
Dëgg la.
Di nga gis jigéen lu tuuti metti ko, mu ragal ni loolu la parce que du médecin, xamul. Ragal na dem hôpital rek ñu wax ko loolu, wala ragal na dem defi bilan rek ñu ne ko nangam nga amee, pour bañ a stressé ba xëy suba dee. Di ci yàlla na nga gudd fan waaye ak àdduna bi ñëpp nag.
Allahumma amiin. Allahumma.
Léegi kon loolu ku mu dal bu ñëwee seet si la, Bu la seetsee du trop tard, wala bu yëgee yaramam wala avant mu koy dal sax mun na ñëw seet si la.
Waaw, dama wax ne dinaa fi indi garab bi teg ko foofu.
Waaye laataa nga fi indi, pour mu leer Déthié.
Waaw.
Parce que boo demee nit a ngi Allemagne wala États-Unis wala feneen. Su ko dara jotul. Ndax balaa ngay dem dinaa joxe sa numéro téléphone, joxe sa adresse mail. Koo xam ne gis na la, seetaan la Déthié, bëgg laaj lu am lu leer. Bu ko dara jotul, dara mettiwu ko, mais pour fagaru ëllëg bañ mu jot ko, mën na laa woo wala mu wut garab googu di ko jëfandikoo, day tax du ko mës a dal.
Waaw, du ko dal, waaw.
Bu ko dalee itamit mën na ñëw.
Da koy faj.
Waaw.
Da koy
Parce que cancer, tubaab yi dañ naan hépatite cancer la. Mooy cancer du foie bi ñuy wax. Loolu am na loo ci mën. Bu sein bi am na benn tur bi la. Bi sonal jigéen ñi tañ ciy def temps yi naan na jigéen ñi di def au moins année bu ne boo amee 40 at yu tegal war nga def dépistage, muy cancer de l'utérus. Sonal na jigéen ñi. Kon yu ñett yooyu ma lim yépp benn xeetu cancer bi la. Benn garab boobu buñ koy jëfandikoo, balaa mu lay dal mën nga koo jëfandikoo. Bu la dalee itamit boo ko jëfandikoo Yàlla dimbale la ci. Du loolu nga wax?
Waaw, loolu la wax.
Ndax boo toogee ci télé bi da ngay wax mu leer.
Loolu la wax. Bu fekkee def laa dal te gàññeegu la, bu fekkee jot nga garab yi, bu soobee Yàlla, Yàlla dina la ko raxasal ba mu set ci sa yaram.
Moo tax. Te du la du yëngal sa yaram wala mu am na nu mu la sonalee daal traitement bi?
Nekkul traitement bi sonal la, ndax garab bi nekkul garab bu naqari. Waaye bu fekkee gañeegu la, bu soobee Yàlla, Yàlla dina la delloo ci sa sago, dina ko faj.
Dégg naa li nga wax. Ñu bàyyi Déthié mu noyyi tuuti, Amsatou, benn tampon bu ndaw rek ñu dellu si waat ci plateau bi.
Ci yoon yaa fi mën sànni la kenn nangu yoon daf daan baale kii di jéemi woy naa la. Ne doomi Abdalaay ñun di ñu ko gëm ngir yërmandeem, yonent yaa fi gën bilaay. Ne bàyyi Roxaya ñun di ñu ko gëm ngir yërmandeem, yonent yaa fi gën bilaay. Muhammadu Rasulullah, ku ko mës a ñaan mu may la, ku ko mës a tooñ mu baal la ngir mbaax te nu jéem a roy ci yonent bee. Muhammadu Rasulullah, ku ko mës a ñaan mu may la, ku ko mës a tooñ mu baal la ngir mbaax te nu jéem a roy ci yonent bee. Yeneen ba dawul dafa dawloo jirim la baay, tel naa feeñ tel naa réer yonent ba dem na. Yeneen ba dawul dafa dawloo jirim la baay, tel naa feeñ tel naa réer yonent ba dem na.
Tel naa weet tel naa reere Muhammadu Rasulillah.
Islam bàkku na tubarfakalla, macha Allah. Te ñu nekk nag ci weer wu tedd bi, yàlla na Yàlla mottali. Ñu dellu rek seeti suñu xarit, suñu càmmiñ, suñu sëriñ, muy Ousseynou Niass, di technicien preneur de son la fii ci RTS. Nee na mu ngi nuyu yaayam saf loxo. Waaw gaa, ndax kooku classe ñoom maam Satop la. Boo toggee léeg-léeg ñu naan la: "Maman, su ma takkee jabar damay dagg sa loxo, posé ko ci loxoom." Neel sa jabar na jàng rek ni mama jàngee. Kon suñu yaay saf loxo di mama Ami Thiam ca Kaolack, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu soxna Ousseynou Niass, Mariama Sow, ñu ngi koy nuyu moom it ca Kaolack. Di nuyu nag suñu papa, suñu xarit, xalif général Léona Niassène, Baye Ibrahima Niass. Kooku sama papa yi bopp la. Nee naa leen na ma ko ñëpp ñaan leen mu gudd fan te wér lool, yàgg fi ak mbooloom chef religieux. Ñu dellu si waat rek Déthié ci plateau bi. Déthié, xam nga man li nit ñi di nëpp nëppal léeg-léeg, il faut que nag ñu génnee ci benn, ndax feebar boo ko weeru du faju. Buy bu tojul du jëriñ. Ñun sénégalais nag dañoo mën a ñurumtu. Ñurumtu gi mooy ay yow loolu nii nangam, wax waxi jàmbur ñoo ko fi dàq. Rakkole ay wax yu laalewul taqewul ba mu ni këtt ni jonn taxaw, ñun ñoo ko fi dàq. Waaye lu ñu metti ñu wax ko kañu war a dimbale mu fajal ñu ko, déedéet, dañuy toog di ko ñurumtu. Li metti ñëpp, sonal ñëpp, mooy doomu jàmbur bu ndeyam daan yee ca fajar, bu yeewoo fajar ndeyam takk liggéeyam ndiggam di liggéey, liggéeyal baayam ci biir kër ga, takk ndiggam génn ci biti liggéey, jaamu Yàlla, boole ñett yooyu. Kon xam nga kooku doomam du torox di ci doomam nekk nag directeur de société, wala mu xëy nekk chef d'entreprise, wala mu xëy tekki, ñu naan diwa ngi nii, wala diwa fi def lii, diwa am lii. Nga ne nag xaa loo tey ma takk sama ndigg, fu ma xam lu bon rek danaa ko def ba du tekki, wala dootul jógati ci kaw lal ba mën a liggéey, wala ñi topp ci ginnaaw mu dimbale ci leen. Kooku looy wax ak moom Déthié, ak nooy def ak askan wi nga xam ne bëgg nañoo mucc ci ñooñu?
Li may wax ak ñoom mooy ne leen jóg leen fagaru ji. Toppatoo seen yaram bu baax, bañ a bàyyi seen bopp. Parce que dafa am lu nekk ci ñun sénégalais, mooy dañu soxor. Benn sénégalais buggul ku ko tane. Benn sénégalais buggul ku ñu ne yaag diw sax yéena.
Loolu ma defe ne woon ci ñun jigéen ñi rek la.
Yaag diw sax yéena doon wuje. Waaye doomu diw ñoo tekki tey def lii. Benn sénégalais buggul ne pourtant famille bi ak famille bii dañoo bokk. Waaye tey gis nga ni famille bi tikkee, waaye bi famille bi tekkiwul dara. Benn sénégalais buggul loolu. Kon nag képp koo xam ne Yàlla dimbale na la, la nga doon ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Nga nekk directeur société wala nga nekk bokk koo xam ne Yàlla baaxe na la nga am poste booy liggéey. Bul toog, fagarul. Lépp loo mën a def te du fagaru, na nga xam ne saytaane yaa ngi ci sa kaw. Saytaane buñ ko doon wax, wax naa la ko léegi. Dama la wax ne saytaane bu ma ko doon wori tey de dina am saaru sëriñ yu ma teye.
Borom kaala yenn yi.
Waaw, borom ñaan. Ay borom ñaan, waxuma sëriñ, borom ñaan yu ma teye. Ne ñi ay saytaane lañu. Parce que dama gis Jafeñ-jafeñ yu bari ci biir askan bi.
li ñuy yàq.
Ci ñuy jóge ci ay pexe.